الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله السميع العليم من الشيطان الفاسق الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبيه الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen bokki jullit yi, bokki Sénégal, bokki lislaam bi, bokki àdduna bi yépp, waaye bokki deret yi di ahlu kunti yu ak bokki meen yi ak bokki maanaa yi di bokki pas-pas. Ñu ngi yëkkati kàddu ci kattanu sunu borom. Ndigalit moo ñu joxoñ, ndigalit moo ñu ñulug. Ndigal li fu mu bàyyikoo, bàyyikoo ci Cheikh Sidil Maxtaar Kuntiyu Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta Ibnu Cheikh bu Naama Kunta, mi nga xam ni moom la Yàlla nattoo tey muy xalif général Qadiriya, waaye Yàlla nattoo ko mu yilif lépp luy ahlu Kuntiyu di xalifa Cheikh bu Naama Kunta, mi nga xam ni lu njiit njaaga te moom mooy njaag. Ruuxu ahlul kunti yëpp Yàlla nga ko gàll ci loosam tey responsabilité bi. Ndigal li ba mu jógee foofu dafa rot ci rakki boppam bi nga xam ni moo ko toogal ci kër baayam fii, muy Cheikh Sidi Mohamed Kunta di xalifa Cheikh Sidi Yahya Kunta. Mu am loo xamante ni bii dañ ko dëgmal di ziyaar ak ñaan goo xamante ni bii askan wi baaxoo nañ koo def ak ñi ñu ko bokkal ci wayjur bu mag boobu, sunu wasiila bu mag boobu di Cheikh Sidi Yahya Kunta, nga xam ni sunu borom mu ngi ko wooye ci boppam 19 fan ci weeru korite, ci la ko wàcce liggéey, mu wuy ji boromam. Saa yu bis boobu dellusee, ni doomu jullit baaxoo defal waajuram, taalibe baaxoo koo defal sëriñam, mbokk baaxoo koo defal mbokkam, te mu tegu it ci sunna di joxoñub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñaanal say néew. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo joxoñoon ni doomu aadama bu nekk su génnee àdduna, jëfam yépp day daal di dagg, Moo xam jëf ju koy may tuyaaba la, moo xam jëf ju koy jox bàkkaar la, nauzu billah. Ba mu des yii muy lim, nee na jëf yooyu du dagg mukk, tuyaaba ja daf koy fekk ji fa mu tëdd ca barzak, ci kàttanu sunu Borom. Mooy doom ju baax ju lay ñaanal, xam-xam boo jàngale mu des fi ñi di ko jëriñoo, teen boo bëtt njabootug Yàlla gi di ci ñaan naan ak mala yi, garab goo jëmbat nit ñi di ci jëriñu ci meññeef ba, di jëriñu ca ker ga, néegu Yàlla boo taxawal njabootug Yàlla di fa jaamu Yàlla. Yii day du dakk, dafa lay tuyaaba daf lay fekk si saa su nekk, rawatina nag doom ju baax ju lay ñaanal. Kon ndekete ñaanal bi ñuy ñaanal way jur yi ak sunuy sëriñ sunna la, ndax sunna ñett la: bi yonent bi wax, ak bi mu jëf, ak bi ñu jëf ci kanamam mu noppi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jomb naa noppi ci lu xaram. Kon ñett yi mooy sunna, te li sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Loolu moo sabab ziar bi, moo sabab ñaan bi ñuy ñaanal Cheikh Sidi Yahya, moo sababit keneen kuy ñaanal ay waajuram wala wasila. Loolu nag moom lañu jëm, mu war a tombeek àjjuma bii di ñëw incha Allah, mooy 19 fan ci sunu natt ci weeru korite, yemook 18 fan ci weeru tubaab di avril, àjjuma la. Li waral nag déclaration bii, dafa am déclaration bu ko jiitu woon. Jamono di dox ba bi ñu daataan yegsi ci bis bi, sunu Borom programme boppam la yore, du ci xool kenn, xaaru ci kenn, dégluwu ci kenn. Ndax dafa waxoon yonent Yàlla Muusa ni ko: yow Muusa, da ngay bëgg, man Yàlla may bëgg. Sunu ñaari bëgg-bëgg nag su dajee te bokkul, sama bos mooy am, man Yàlla. Yow sa bos dafay naax saay. Wax jooju Yàlla yonent Yàlla Muusa la ko adressé, waaye ñëpp la joxoñ, jamono yëpp it la joxoñ. Dafa mel ni loolu moo ñu gaar. Soppeeku bi ci am ci nàmmeelu sunu Borom mooy laata ñuy ñëw ci bis bi, am na it ñaari nattu, wala sax ñu tuddee ko li ko Yàlla tuddee mooy musiba, ndax dee Yàlla ci boppam moo ko tuddee musiba. Yàlla tuddee dee musiba. Loolu nag moo ñu dal ci ñaari fan yii. Cheikh Sidi Yahya mi ñuy ñaanal, soxnaam bi nekkoon ci keppaaram, ñu di ko wax Soxna Astu Jóob, moo wàccub liggéey bërki démb. Ñu jébbal ko boroomam bërki démb ci ngoon. Moom Soxna Astu Jóob moomu, doomam bu jigéen it taawam génn àdduna démb, ñu jébbal ko boroomam démb ci yor-yor. Semaine bii ñu génnee, tolloog ñaari semaine, ci la jëwriñam bu mag bi nga xam ni moo desoon ci jëwriñam yi nga xam ni ñoo ko encadré woon ci dundam, ñu koy Cheikh Bala Moussa Traoré, wàccub liggéey. Ñett yi dal suñu kaw, Du mettitu dee bi, ndax ay jullit lañu, dañuy nangu suñu dogalu borom. Lu mu dogal ci ñun baax na, nangu nañu. Lii mu wàcce ci suñu kaw tamit mbégte bu rëy lañ ci am, nangul ko, ndax loolu lañ ñu yaree. Waaye tamit kilifa léeg-léeg dafay yërëm njabootam nag. Bi yii amee nag, Cheikh Sidi Mohamed daal di jokkoo moom it ak magam xalifa bi, ñu waxtaan ñoom i neen ñaa Cheikh Bala Moussa dey bërki démboo Njaay la fi jóge, bokk yëpp fàq ak taalibe yi ñëw, ñaan nga yi ñu fàqaat ñëw. Bërki démb sunu waayjur bu jigéen bi wàccub liggéey, bokki deret yeeg bokki maanaa yeeg bokki pas-pas yeeg kóllëre yëpp fàq ñëw, ñu denc ko, mbooloo mi dellu. Ci ëllëg sa léegi sunu jarbaat génnaat àdduna, bokk yëpp fàqaat ak taalibe yeeg borom pas-pas, bokki pas-pas yeeg dëkkandoor yi ñëwaat. Muy démb. Suba ci alxames bi ñu fas yéene leen a ñaanal ñi mujj a génn àdduna leen suba ci alxames bi. Bokk yëpp war a fàqaat ñëw ak dëkkandoor yi. Àjjuma nekk ñaanu Cheikh Sidi Yahya, bokk yi tamit war a fàqaat ñëw ak taalibe yi. Lii diis na, metti na. Bu ñu mënta woyofal lépp, nañu am lu ñu woyofal njaboot gi. Bu bokk yi ñëw suba ñu ñaan, ñaanal sunu wayjur, ñaanal sunu jarbaat. Bu àjjuma di ñaanu Cheikh Sidi Yahya, bokk yi bu ñu ñëwee, bu ñu ñaanee ba julli tisbaar, añ, xaar fi tàkkusaan bi. Bu ñu jullee tàkkusaan, comme bu ñu masaan julli tàkkusaan, dañuy dem ziyaare ji ca rawdu ba. Bu ñu jullee tàkkusaan, ñun ñëpp ñu ànd dem ca rawdu ba ziyaare Cheikh Sidi Yahya ak i magam ak i rakkam ak waajuram Cheikh bu Mohamed Kunta. Bu ñu ziyaaree ba noppi nag, sëriñ bi dina taxaw foofa ñaanal mboolem ñi fi ñëwoon, yiwi leen. Cérémonie officielle du am, ay jàng guddi du am. Su boobaa ñëpp dellu ak seen sago, mën a amuk dal, féexlu tuuti. Loolu moo waral léegi ñu defaat beneen communiqué pour dabaatal communiqué ba jiitu woon, ndax ba jiitu woon fekk na lii yëpp xewagul, décision bi it kenn jëlagu ko. Lii dong mooy waral bi ñuy ñaan nag bokk yi ñu ko bokkal ci bokki deret ak meen, bokki pas-pas yi ñu ko bokkal, muy njabootuk maana ñu tuddee leen taalibe, ñu ngi leen di jéggulu ci lii. Incha allahu bu ajjuma bu njaboot gi ñëwee, bu ñu defee kaamil yeeg fidaaw yi, mu tombeeg ajjuma, ñu barkeelu fi ci jumaay Cheikh bu Mohamed Kunta bi, jaamu fi sunu borom, xaar fi tàkkusaan di defi fidaaw. Bu ñu jullee tàkkusaan léegi ba dem ca xabru ba, ba ziyaare ba noppi, foofa la ñuy yiwee ñëpp. Képp ku ñëwoon yiwi nañ la, mën ngaa ñibbi dem doxi say soxla. Ñu xaar déwén suñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bu déwénee lu ñu Yàlla andilit ñu doxalee ko nañu ko Yàlla andi.
Comme ni ko sëriñ bi waxee, jazahullahu anna xayran, ci programme bi nga xamante ni ginnaaw bañ sant Yàlla, juuti sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu xalifa Cheikh Sidi Mouhamed, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ñaanal alxalifatul am di taifatul qadiriya, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal ki nga xamante ni moom moo yor kàddoom di sëñ Mouhamed Babou, yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla yàggal taxawaayam ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni moom la wax. Kon bu ko defee, mbooloo mi, la ñu waxoon ca alaan bu njëkk ba, muy yëgle bu njëkk ba, ci programme yoo xam ne dogal moo ko waral, ba nga xamante ni taxayuraat am na, ay changement ci biir mbir mi, incha allahu rabbi, comme ni mu ko waxee ci ndigalal ki nga xamante ni moom moo yor kàddu communauté scientifique bi di sëñ Abdou Salaam. Bu ñëwee ci suba gi, incha allahu rabbi, dinañ fi wàcce ay kaamil. Bu ko defee, comme nam daan amee, borom xam-xam yi nga xam ne ñoo daan teew, ku ci demee ni ki Cheikh Tidiane Haydara, waaye ku ci demee ni ki sëñ Pape Abdourahmane Kunta ibnu sëñ Mohamed Bouna Kunta, dinañ def seen waxtaan comme nañ ko daan defee. Waaye yeneen i taalibe yoo xam ne it, incha allahu rabbi, dinañ teew ci jotaay bi, sànni seeni kàddu ci góor gi nga xamante ni moom mooy Cheikh Sidi Yahya. Ginnaaw loolu, xam naa ajjuma bi dina xat torop. Bu ko defee, bu jullee ajjuma ba pare, incha allahu rabbi, dellusiwaat ci kër gi, xéewal yi, incha allahu rabbi, bu ñu xéewaloo ba pare, 15 heures, incha Allah, bëgg nañ it ñëpp toogaat ci jotaay boobu, ñu def fa ay waxtaani xam-xam, waaye jàng fa li nga xamante ne moom mooy ay xasaayid ci mag ñi, adkaar yoo xam dañ koy def, yéene ko Cheikh Sidi Yahya Kunta ak mboolem njabootam yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, incha Allah, ba tàkkusaan. Bu ko defee ñu dem ziyaara ji góor gi ak waajuram ba di Cheikhina Abi Mouhamadinil Kunti, daal di ñaanalante, sëriñ bi ñaanal ñu, incha Allahu rabbi, ñu fekkee ko noonu ay déwéni déwén. Jazakumullahu anna xeyran.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول وكنا من الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألهمنا علما أعرف به أوامرك ونواهيك وارزقنا. اللهم بلاغة فهم نبينا، فصاحة حفظ المرسلين، وسرعة هم الملائكة المقربين، وأكرمنا الله بنور العلم وسرعة الفهم، وأخرجنا من ظلمة الوهم، وافتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي تشعشع نوره في مقعد صدق عند الملك المقتدر، وسلم للمتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند الملك المقتدر، عبد المقتدر، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام علينا وعلى المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب.
Yàlla nañ ko fekk déwén te tal ko.
آمين يا رب.